Ci département bi la ñu juddoo, fi la ñu yaroo. Suñ demee ba ñuy defal hôpital bu mel nii moom, mënuñu defee def lu ci kontaan ci. Tamit Yàlla def ñu doog nekk maire ci sunu commune. Fii ñuy def hôpital bi ak sama commune, ça fait juste 3 kilomètres. Maanaam su ma jógee Pire di ñëw fii ci hôpital bi, sama oto du ko daw, benn oto sax du ko daw lu mat 5 minutes. Donc hôpital bi dafa mel ni ñun lañ ko defal. Hôpital bi, ñun waa Pire lañ ko defal, parce que ñun waa Pire, ñun ñoo ko gën a ñun la gën a jege ko waa Tivaouane. Mais puisque département Tivaouane la ñuy wax, hôpital bi waa Tivaouane lañ koy dénk et tout, mais département bi yëpp ci jariñoo. Te département Tivaouane dafa rëy, dafa rëy trop, dafa dem ba ay, xam nga, waaye yéene, voilà, ay Pekes ak ay dëkku ay Meeru bi ak ni mu tuddati Mérina Dakhar ak dëkk yooyu yëpp ci la bokk. Te dëkk yooyu su ak fii presque mat na ay 20 à 30 kilomètres.
Mu mel ni lii dina soulager population bu département de Tivaouane, parce que dernièrement ak li fi jot a xew ak 11 bébé yi, mu mel ni lii dina soulager bu baax.
Waaw, non, xam nañu hôpitalu Tivaouane bi li mu bootoon a bari, li mu yenu woon dafa bari, maanaam dafa yenu lu mu attanul. Département Tivaouane ni mu toll, yàgg naa ko wax sama émission yi, département Tivaouane ni mu toll, hôpitalu Maam Abdou bi mënul jël lépp. Moo tax district yi, hôpital bi su paree, poste de santé yi dinañ soulagé wu, case de santé yi soulagé wu, hôpital Maam Abdou soulagé wu, Thiès soulagé wu. Dégg nga, loolu moom li moom vraiment ñun yàkkamti woon nañ ko lool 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 lool, parce que man da nga may dégg toujours sama dëkk bi dama fa bëgg centre de santé. Mais su lii paree, est-ce que dinañ soxlaati centre de santé? Mais terewul dañuy continuer di ko laaj ba léegi. Suñ ko amee moom day gën a baax,